Asalaamaaleykum mbokk diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér. Tey gis ngeen Maroc Dakhla fii am nañ fi benn conférence boo xam ne ñu ngi koy defee Daaru Sabab Xaymu Tunsi. Voilà, balaa loolu ñu ngi dend ak directeur télé bi nga xamante ni waa télé sax mën naa ko wax, waaw, ndax site la mais télé la ni ñaan Yàlla. Waaw, ñu koy wax Oustaz Abdou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Salaamaaleykum yaa Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Babacar.
Yaa Oustaz, mu leen xam programme bi tey fii nu muy demee?
Sëñ Babacar, waa tey dellusiwaat nañ fii ci Daaru Sabab nekk ci Xayma Tuns, nga xam ni association sénégalais bi nekk Dakhla ñoo fi organiser benn conférence boo xam ne xam naa ni léegi ci kanam rek incha Allah dina commencé.
Est-ce que mën nañ xam kan moo war a waxtaan wi, maanaam kan moo koy taxawee daal, mën nañ ko xam?
Waa, incha Allah, conférence bi nag Imam Moussa mooy def waxtaan bi, nga xam ni mi ngi def thème bi ci wàllu jigéen ak góor seen nekkin ci biir kër ak nan la ci diine indi.
Jërëjëf yaa Oustaz, yaa Oustaz, loolu la am solo la, loolu la am solo la. Salaamaaleykum yaa Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Cheikh Aboubacar.
Wala yaa Imam Moussa.
Boo ci wax rek benn la rek, macha Allah.
Ah, yaa Imam Moussa, lu doy ni conférence nga war ko taxawee, loolu noonu ban yëg-yëg nga ci am?
Waa, am mbégte ak kontaan rek, ndax moom fii moom bëri na oustaz yoo xamante ni macha Allah, yoo xamante ni kat ñoom ñoo ma gën a sori sax àlluwe, waaye nag amaana ñoom ñoo ma ko jagleel rek. Kon loolu moom sant Yàlla bu baax a baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf yaa Oustaz Moussa, jërëjëf yaa Imam Moussa, lii dafay wane sa baax. Kon gars yi, ngeen teg seen baaraam ci kanam tuuti ñu xool. Sax ñu ngi leen nuyu di la ziar.
Waaw, delloo ziar sëñ bi.
Di la wax nga baal ñu fàttali ñu tur bi.
Man la, maa tudd Babacar Yaksène.
Babacar Yassène, mënoon xam la mooy sa teewaay fii tey?
Tey nag sama teewaay bi mooy c'est une journée spéciale conférence islamique organisée par l'association des ressortissants sénégalaises ARSEREM de Dakhla.
Jërëjëf, loolu am na solo, mais dañ la bëggoon yóbbu VAR de.
Waa, pare naa pour dem VAR.
Ah, dañ la bëggoon laaj, booy génn si douche wala booy dugg si douche, sa ban tànk ngay jiital?
Sa tànk càmmoñ bi nga war a jiital.
Booy dugg wala booy génn?
Booy génn, booy dugg, booy dugg.
Booy dugg càmmoñ.
Waaw.
Kon booy génn?
Booy génn aussi, yaakaar na càmmoñ ngay génne ba léegi, ci ndeyjoor bi ngay génn, waaw.
Ok, kon ñu dem VAR xool lu muy joxe.
Waaw, incha Allah rabbi. Lu mu
Incha Allah. Kon sama gars yi, gis ngeen, voilà, mi ngi noonu. Kon dañ koy yóbbu VAR xool lu muy joxe, incha Allah.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bi.
Ah, bii mbasin bi xanaa après man nga koy jox.
Waaw, loolu dara, yow loolu du ñu boole. Waaw, sama jëwriñ nga.
Mais mënoon nañ xam lu waroon teewaay bi fii?
Waaw, teewaay bi fii mooy journée conférence bi ñu fi woote tey. Waaw, pour ñu ñëw sant ci Yàlla, jullu ci yenent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, loolu am na solo. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar, delloo siyaar.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo siyaar, sang bi.
Bu ko noonu mënoon na xam lu waral teewaay bi fii?
Association moo woote rek ñu ñëw teew fi, ginnaaw ay jurit lañu. Te diine ñu ñor, donc ñu ñëw teew si rek.
Maanaam su ma la déggee daal mooy association bi diine moom lañ woote fii tey daal.
Ah, moom lañ fi woote, waaw.
Ah, loolu la lu am solo la. Waaw, ma baal ñu fàttali ñu tur bi encore.
Ah, man Seydina Omar laa tudd.
Seydina Omar, ah, yow moom si saxaaba yi nga bokk.
Waaw, saxaaba laa, waaw, mais saxaaba bu doy waar sax.
Non, doy waar, doy waar. Boo doyoon waar doo ñëw si jotaay seen diine.
Ah non, dañuy bëgg a baax rek, ginnaaw ñun moom dañoo safaanu. Dañuy bëgg a baax.
Baax. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Baal ñu fàttali ñu tur bi.
Serigne Saliou Lo.
Est-ce que mënoon na noo xam la ma waral teewaay bi fii?
Ah, xanaa ànd ak samay mbokki taalibe rek, ñu jox ñu si ndigal pour ñu ñëw teew, loolu donc moo ñu feen wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, kilifa gi, ziar na la.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu wér.
Mën na xam luy teewaay bi fii?
Waaw, li waral teewaay bi moom mooy comme niñ ko waxee rek, mooy daje fi ngir dundal li nga xam ne mooy diine ak lislaam ak weeru koor bi, suñuy mbokk jullit ak suñuy mbokk taalibe amal ko, wooñu ci ngir ñu ñëw fi feeñal ci suñu yéene, incha Allah, ànd ko ak mbokk yëpp, loolu rek.
Macha Allah, baal ñu fàttali ñu tur bi.
Modou Thiam lañ koy wax, ndongali Modou Thiam.
Ok, salaamaaleykum kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Naanu kazalik ku baax.
Baal ñu fàttali ñu tur bi.
Moustapha Ndiaye.
Est-ce que mën nañ xam la moo waral teewaay bi fii?
Waaw, teewaay bi ne moom teewaay mbégte la ak teewaay sant suñu borom. Ndax comme bis yu demee ni ñu woote ngir islam ak sant la goo xamante am na tàmbali may amul jemukaay. Ndax woote bi nga xamante dem ngeen da ngeen ñu dimbali, dimbali seen bopp, ndax képp koo xam woon na si lu baax rek daf laa dimbali. Ndax borom xam-xam dañuy faral di wax naan fépp foo xamante ndajam lislaam am na fa bañ daje fa rek, lépp loo xamante ne wax nañ ko fa wala def ko si lu baax.
Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ziar baax kay.
Naka coono bi?
Sant Yàlla bu baax.
Est-ce que mën nañ xam lan mooy teewaay bi fii?
Waaw, dañ fi ñëwoon rek ci conférence islamique bi muy association sénégalaise bi doon organisé fii, ànd ko jullit yi ne ci dëkk bi yëpp. Nga xam jullit ñi rek la ñu wax rek, maam wax ñu tarixa ba ñu tarix, jullit ñëpp rek pour ñu waxtaan ci, waaw.
Macha Allah, ko maanaam daal su ma la déggee daal, islam moom moo tax ngeen teew daal.
Waaw, dëgg Yàlla, Espagne daal moo ñu fi ndaw.
Macha Allah, macha Allah. Baal ñu fàttali ñu tur bi.
Cheikh Niang la.
Cheikh Niang, Cheikh Niang, ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la ziar.
Jërëjëf si Bamba.
Salaamaaleykum kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Babacar, ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Naka coono bi?
Ñooy sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Est-ce que mën nañ xam la ma waral teewaay bi fii?
Waaw, teewaay bi dara waralu ko lu dul l'islam rek ak weeru koor gi, xam ne comme communauté Sénégal bi ñoo fi daje pour def conférence islamique. Mu baax it comme ñun ni ay sénégalais te ay jullit lañ, ñu teew fi rek. Loolu mooy sababu teewaay fi ñun ñëpp rek, waaw.
Jërëjëf jërëjëf.
Salaam wa rahmatullah.
Naka coono bi?
Sant ba, alhamdulilah, maa ngi ziyaara ba.
Alhamdulilah. Est-ce que mënoon nañ xam lan moo waral teewaay bi fii?
Tey di ginnaaw bu ñu nuyoo yëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, xam naa ne suñu teewaay tey fii ngir lépp ngir rafetal rek, ndax association bi nga xam si ne ñooy généraliste sénégalais yi nekk ci dëkk bi yëpp, muy jullit, muy chrétien, muy murit, muy tijaan, ñëpp rek ñu sàkk ñu teewaay pour ñu fàttali ñu suñu diine, ndax lii dafa nekk lu am solo loo xam si ne daanaka suñu teewaay bi day doon loo xam ne lu war la. Bu ñu Yàlla dafa dogal benn ñu doon ay sénégalais, bi ci topp it ñu doon ay jullit. Kon fu ñu wootee woote sénégalais, war nañ faa teew ngir sénégalais, teew fa ngir jullit gi ñu doon. Dañuy waxtaane loo xam ne ci lislaam la jëm. Kon dafa mel ne suñu teewaay fi kon lu war la daanaka. Ci loolu rek moo tax ñu teew fi.
Naka coono bi?
Ñu ngi ziar bu wér.
Mu nañ xam lu waral teewaay bi.
Ah, teewaay bi, waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, ni ko ñëpp defee, ñu amel conférence tey, mu doon loo xamante ni sénégalais yi yëpp lañ si woo, ak monsieur le consul, comme mi ngi fi doog a ñëw, ñu ngi koy rafetlu. Looloo wane suñu teewaay tey quoi.
Comme maanaam daal su ma la déggee daal mooy jotaay bi jotaayu diine la daal tey.
Waaw, jotaayu diine la, muy këru diine yi nga xamante ni ñëpp ñoo nekk fii si Dakhla, ñoo war a daje fii def conférence religieuse quoi.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Est-ce que mën nga ñu baal fàttali ñu tur bi?
Waaw, tur bi Pape Sy la.
Pape Sy.
Waaw.
Dafa mel ni sama doom baay nga de.
Waaw, ay doom baay la ñu, waaw.
Waaw, loolu dafa leer.
Kontaan na.
Bonsoir.
Bonsoir.
Tu es sénégalais?
Oui, je suis ivoirien.
Ivoirien.
Oui.
On te salue.
Oui, salut à tous.
Est-ce qu'on peut connaître ton nom?
Oui, mon nom c'est Maïga Youssouf.
Maïga Youssouf.
Oui.
Est-ce qu'on veut savoir, tu es venu ici pourquoi?
Je suis venu parce que, à cause de l'islam, les Sénégalais, ils ont organisé une conférence. Donc on nous a fait appel en tant qu'Ivoiriens, en tant que musulmans. C'est pour cela que nous sommes là.
Ok, on te dit marhaban bikoum.
Merci.
Merci. Ok, bonsoir.
Oui, bonsoir mon frère.
Tout va bien?
Oui, je vais bien, je vais très bien, merci.
Tu es sénégalais ou bien?
Oui, je suis ivoirien, je suis le secrétaire de la communauté islamique ivoirienne de Dakhla.
Ah, c'est bien ça.
Moi, mon nom c'est M. Ali Sherif. Bon, aujourd'hui, je suis venu dans cette conférence pour participer à la conférence qu'organise la communauté islamique sénégalaise, parce que nous sommes musulmans, nous devons rentrer par une même voie. Les musulmans sont des frères, quel que soit le pays dont ils viennent, nous sommes des frères. Raison pour laquelle nous sommes venus participer à cette conférence.
Ok, on te remercie bien. Bonsoir.
Bonsoir, monsieur.
Tout va bien?
Alhamdulillah.
Pardon, rappelle-nous ton nom.
Moi, c'est monsieur Diabaté Besseidou.
Diabaté Seydou.
Besseidou.
Besseidou.
Seydou.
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 Seydou. Tu es guinéen ou bien ivoirien?
Bon, je suis ivoirien.
Tu es ivoirien?
Alhamdulillah, je suis ivoirien.
On est venu ici pour la conférence islamique.
Oui, bon, avant tout propos, je vais faire d'abord la soli sur le prophète. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدره ومقدار العظيم والحمد لله رب العالمين.
Machallah, machallah. Bonsoir.
Oui, bonsoir.
Tout va bien?
Ouais, je vais bien.
Bienvenue dans la conférence.
Ok, merci bien. Le plaisir est partagé.
Ouais. Est-ce qu'on peut connaître ton nom?
Oui, moi c'est monsieur Alou Massoud.
Abdou?
Alou Massoud.
Alou.
Alou Massoud. Alou Massoud.
Ah, Alou Massoud.
Oui, je suis le président de l'association des musulmans ivoiriens résidant dans la ville de Dakhla.
Oh, c'est bien. Salam alaikum.
Wa alaikum salam.
Tout va bien?
Dumia Youssouf.
Et Ramadan?
Oui.
Tu es carême ou bien?
Ouais, c'est en carême.
C'est sûr. C'est sûr.
Musulman qui n'est pas en carême.
Ah, ouais, il y a des musulmans qui ne prennent pas carême.
Non, c'est en carême, c'est en jeûne.
Donc quelqu'un qui ne prend pas carême, il n'est pas musulman.
Non, il y a les musulmans, la santé. Si la personne, si la santé, s'il est malade, s'il n'est pas en jeûne, là, on peut comprendre. Mais un musulman qui a déjà dépassé 16 ans, 17 ans, qui n'est pas en jeûne, peut-être soit il y a un problème. Sinon, c'est pas facile.
Ok, c'est bien. Pardon, rappelle-nous ton nom.
Doumbia Youssouf.
Ma jiñ wi jin mooy bant yooyu nga xam ni day téye sàkket bi. Nee nañ fa la ko bàyyi laa dem fàtte ko laa dugg ci biir. Muy fanaana di taw, di fanaana di taw, di ngelaw ba bët set. Bi mu jógee fajar gi di waajal fa la ko gis ni kon kii kan la, mu nga mën la soxna Jaara. Kon foofu la bal bi tàkki. Kon foofu la bal bi tàkki. Waaye est-ce que bu doon jigéenu tey lii, est-ce que loolu dinañ ko def? Duñ ko def. Kon jigéen, góor bi tànn na tànn boroom diine, dina la dimbali ci lu bari ci sëy. Waaye tamit góor bi takk bi tànn soxna moom mooy kan? Kooku c'est important. Góor ñu bari jànguñ, góor ñu bari jànguñ. Ñàkk jàngoog nag day feeñ ci sëy bi. Da ngay gis góor boo xamante ne day toog ak soxnaam 24 heures sur 24, mënuñoo waxtaan. Waa mbir bu fa dara nekkul kay day boobaa day vide, duñ mën a waxtaan. Ndax lan? Ku góor gi amul lenn lu mën a jox soxnaam, amul lenn lu mu ko mën a jox. Ku nekk da ngay concentré sa portable, fekk li ngeen mën a waxtaane bari na. Kon góor moom la borom bi subhaanahu wa taala ni ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Góor mooy responsabilité jigéen. Waaye ban góor mooy responsabilité? Góor ñu su bëri dañoo toll ci takk soxna rek, toll laa di takk soxna, waaye mënuñoo yor jigéen. Ndax tamit jigéen bi ñu la jox dafa nekk koo xamante ne ku néew doole la, dafa nekk koo xamante ne ku matul la. Bañ na ko buñ la koy andil guddi lañ la koy andil, mu nekk sutura. Kon foofu li njëkk mooy sa borom kër, sa soxna bu ñu la ko andilee, te ñu bëri duñ si bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu jàngale foofu. Guddi giñ la andilee sa soxna, nit ñi ñëw mën nañoo def seeni aada ak lépp, waaye boo paree yow borom kër gi li ngay njëkk a def lan mooy leen téye si jëbi, julli ñaari rakka nga koy def, jiite ko ñaari rakka nga téye si jëbi. Laa de am na ñaan boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nga wax moom ngay ñaan, mais góor ñu bari duñ ko def, ñu ci bari duñ ko def, duñ ko tal sax. Ndax lan? Soxna si bi nga koy takk am na góor ñu bari ñu ko bëggoon, amaana nekkoon na ci benn relation boo xamante ni am na ku mu daan génnal, comme ni ñu koy waxee rek. Am na góor ñu bari ñu ko bëggoon tamit aussi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne soxna si bu ñëwee jiite ko ñaari rakka, ngir lan? Ayu ñi nga ñaan ñaan gi mu la wax noonu, ngir lan? Seytaane ak ay ñi nga xam ne bëggoon nañ ko ñu mën a das te daw seen responsabilité. Kon c'est important. Waaye nag góor ñu bari nag xamuñ ko, dañuy ñëw ñu topp mbumbaay bi, topp caaxaan yi, seytaane dafay amaw yoon. Bi si topp mooy góor ñu bari est-ce que dinañ julli bay julliloo seeni soxna? Problème la. Góor ñu bari duñ julli, yaakaar na niñ sëy moom da ngay tëdd jaaxaan fa ngay jaaxaan rek, lekk andil ma lekk, andil ma naan, andil ma nangam. Déedéet.
Li si njëkk mooy kii responsable boo xam ne ëllëg suñu borom daf la koy taxaw di la ko laaj yaag say doom. Ab yaram yaa ko war a mottali. Yow ku góor ki àlluwam yaa ko war a mottali. Loolu tax ma ne est-ce que góor ñu bëri jàng nañ bay jàngale seen soxna? Bu ko defee nag li ñu jàpp mooy sëy mooy yow ku góor ki buur ngay doon, da ngay tëdd fa nga tëdd rek jox ma lekk, tëdd fa nga tëdd noonu ñu lay indil naan nangam ak nangam. Loolu bu yàggee daf lay soof. Fekk am na lu dàq loolu, mooy xale bi mënul woon a jàpp, nga xëy ni ko ni kaañ jàpp, xool ba xam diineem fan la toll, ndax yaa ko war a mottali, mu xam ne ñuy jàppoo, muurloo ko ay cëram. Waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen ñi seeni tool lañ, sa tool fu la neex ngay bayee, dara xaraamu la ci, lu dul foo xamante ni kat boo fa jiwee du sax. Mooy nit ki fi muy demee cabinet, loolu dañ koy xaraamal góor di fa ànd ak jigéenam soxnaam. Waaye bu dul loolu nag moom sa tool moom fu la neex nga jaare fa, loolu dañ la koy daganal, dara xaraamu ci. Waaw, ngeen baax dañuy jàngale rek, waaw, pour mu leer, ndax ñu jàngale moom il faut nga toj ko pour nit ñi xam, rawatina jamono ji. Kon loolu mooy sëy, mooy dëgg-dëgg kaw lal bu mooy sa borom kër soxla la, nga ànd xol bu teey, xol bu dal, jox ko ak laab. Gis ngeen muus, kan moom muus a gis coggal ak muus? Muus fu mu amee doom rek dañuy jël woon ni sànni, te pourtant moom ci kër gi la dëkk de, waaye fu mu amee doom rek nit ñi jël laa dem tuuri. Néeg bu mu dugg rek gars yi dañuy gaaw tëjal ma sama bunt bi, ndax lan? Sëy bi moo barkeelut, sëy baa barkeelut. Muus bu koy boromu muusam di soxla, àdduna bi ñëpp ko yëg, fu nekk dina fa yuuxu, ñëpp nga xam ne ñii dañuy sëy. Waaye kanaara dafa barkeel, fu mu amee doom da nga koy gis mu ànd ak moroomi doomam, kenn du ko sànni, ndax kanaara bu soxlaa moroom kanaaram day toog wàcc ndànk ba kii jëfandiku jëfandiku ba pare mu soog a jóg ndànk dem yoonam. Loolu mooy sëy. Loo tax heure bu amee doom rek da nga koy gis mook ay doomam dañuy ànd, dañuy rafet, ñu ànd di dox. Kon loolu mooy sëy, jigéen day nangu. Waaw, ndax togg yeeg góor mën na, ku jigéen ki mën na dem liggéeyi, ku góor ki togg, yooyu yëpp amul problème. Mais li problème bi dëgg-dëgg fan lay doom yi di barkeele mooy kaw lal ba, mooy na nga nangul sa borom kër ak xol bu laab, ak xol bu teey, ak xol bu dal. Waaye jigéen ñu bari foofu la ñuy bàyyi ba guddi. Imagine nga war a ànd ak sa borom kër, nga ko ne facture courant baa ngi nii, kooku fit bi day dem, facture ndox baa ngi nii, luyaas baa ngi nii, dépasse bi suba nangam nangam ak nangam. Déedéet, jigéen bu baax du def noonu. Jigéen li ñu koy soxlaa mooy moom mooy dalal góor. Góor bu nekkee ci ay jafe-jafe, ci ay tolof-tolof wala mu sonn, jigéen mooy ñëw di ko dëfal. Loolu lañ koy soxlaa ci société bi. Waaw, daa am période boo xamante ni kat facture bi foofu nga koy joxe, wàcc na, jox ko mu lekk, accueillir ko, jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi, waxtaan ak moom, bàyyi ko mu sees tuuti, dallu ba xel mi féex. Nga ne ah, sang bi kat andi woon nañ fi benn facture, andi woon nañ fi benn facture, facture bi kat mi ngi nii, xam naa ni sax bëriwul, amaana sax bëri na, waaye nga ko ne ah, amaana sax bëriwul, xel mi day xaw a dal. Noonu la ñuy waxee ak sa borom kër. Gis naa ko Pikine, benn soxna soo xamante ni benn doom bu jigéen la leen suñ borom may. Bi mu demee liggéeyi, si ginnaawam la doom bu jigéen bi laa di gaañu. Mi ngi tuddoon soxna Salma.
Borom këram laa di wàcc. Avant muy wàcc, soxna si jël na doom ji préparé ko, moo ko jël préparé ko, def lépp ci kër gi, dugal ko ci oto, andi ko morgo ba. Borom këram liggéey na ba wàcc, ba mu toog ak moom, mu jox ko añ, jox ko ataaya, jox ko ñaram soow, toog waxtaan ak moom. Mi ngi mën ni kër gi dara xew fi. Bi mu paree nag ba mu toog, mu ko waa sëñ bi, dama lay laaj, bu fekkoon nit dafa ñëw jox la benn ndénkaane, soxla ndénkaane boobu, su boobaa nan ngay def? Mu ko ne ah, boobaa kay ndénkaane bi moom moo ko, lu ñu la dénkee da ngay jël nga joxe waat ko. Mu ko ne ah, Yàlla mi nga xam ne kat moo ñu dénkoon suñu njaboot bii kat, Yàlla jël na lam ñu dénkoon. Mu ko ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, si Yàlla la ñuy jóge te ci suñu borom bi la ñuy delluwaat. Kon noonu lay jigéen di dalale borom këram. Waaye imaginer bu fekkoon dafa toll ci bopp koñ bi rek, dégg yuuxu yi ak coono bi mu amoon, lekk gul, deful nangam, est-ce que boobu dina tara lekk? Su boobaa yow ñaari loral am na, lii am am na ba pare, su boobaa du lekk du naan. Kon noonu la ñuy borom dalale borom kër, noonu la ñuy borom dalale borom kër. Kon loolu mooy ay feemu jigéen. Waaye jigéen ñu bari seeni feem ci mbedd mi lañ koy wane, saa ñu wan ko seeni borom kër, mais ci mbedd mi lañ koy wane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu ànd ak borom këram, maanaam ñu ànd sëy, mu xëy wax ko, malaaka yi dañ koy rëbb 40 guddi yum jaamu Yàlla du ko nangu. Ñaata borom kër ñooy sëy ak seeni borom kër jigéen, buñ génnee di ko waxtaane seen moroomu jigéen yi? Bokk na ëllëg li ñu gën a mbugal, mbugal yi gën a tar, mu ne yooyu bokk na ci wax sëy ak sa borom kër ba pare sooy génn dem di ko waxtaane, ndax loolu sekkere la ci biirum néeg, kenn waru koo xam. Sekkere la ci biirum néeg. Waaye ba ci góor ñi sax dañuy génn sax di ko wax. Kon jigéen loolu du ak jonge. Jonge mooy lan? Ci biir néeg bi, ni ngay dundee, comportement bi nga yor ci sa biir borom kër. Waaye jigéen na am fierté boo xam ne bu génnee lu toll ni tarfal ay ni kenn waru koo gis ci aw yaram. Ku dul borom këram rek moo war a gis aw yaramam. Ndax suñu borom nee na ndab luy seen dama ci denc sama ñam. Jigéen boo xam ne bu génnee day sol bodi, ma Sàmba di gis, ma Demba di gis, kooku nan lay juree wàlliwu? Awra yooyu kenn rek moo ko war a gis, muy sa borom kër. Kooku du jur wàlliwu. Mooy jigéen boo xam te ni weñ dafa dal ci ay weenam.
Sosoo bi ci jiitu mooy ki fi njëkk a ñëw muy Abul Bashar, ñu gën koo xam ci maam Adama, ndax it Yàlla bi muy wax dafa joxoñ malaaka yi direct, mais bi muy wax ak ki nga xamante ni mën nañ ni moom mooy soxna ci gën ci àdduna, muy sunu Sayyidina Mariama. Yàlla bi muy wax ak Adama dafa wax ak malaaka yi ni leen: wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Mënoon na ko interroger ci beneen façon, mais dañu leen inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Bi mu ëndee loolu, malaaka yi ci seen diggante ci lañ commencé di njëkkante, kenn ku ci nekk di rey boppam. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, di jéem a jiital foofu di waxal suñu borom loo xamante ni moo leen ko gën a xam, ndax fiiraange bu am seen diggante ak Aadama bi nar a sàkk te xamuñu lu nar a sàkk. Ci ginnaaw wax jooju ñu waxante suñu borom ni ko: atajalu fiha man tufsidu wa tasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik. Loolu ñaan boobu malaaka yi waxoon moo ñu topp ba tey jii. Moo tax rayante di am ci suñu biir, gaañante di am suñu biir, lu nekk di am suñu biir. Kon jamono dafay toll fenn foo xamante ne ñaar ñoo koy defar, muy société bi, muy jigéen ak góor. Yàlla bi muy ñëw di interroger Seydina Mariama alayhi salaatu wasalaam, dafa wax wax ju am solo: inna Allah astafa Aadama wa Nuuxan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Ñooñu suñu borom daf leen a tàggatal boppam. Mais bi muy ñëw ci ki nga xamante ni mooy Seydina Mariama, malaaka yi dañoo wax ak moom ni ko: anna al malaikata basharaka bi Mariam bi mastafaahu llahu laha min bayni saa'iri nisaa'il alamin. Yàlla ci boppam moom moo tànn Seydina Mariam alayhi salaatu wasalaam.
Moo tax jigéen dafa am benn martaba boo xamante ne kenn amu ko ci àdduna. Gis nga, bi ñu njëkkee sàkk Aadama alayhi salaatu wasalaam, suñu borom nam sàkk Aawa, da koo jëlee ci Aadama pour mën a sàkk Aawa. Mais lu ci bëggoon pour taxawal société, ndax société mënta taxaw mukk tant que jigéen ñëwut. Ndax bu ñuy wax ne sayyidaatu ahlil janna, ñeent ñi dong la ci suñu borom wax. Ki ci jiitu mooy lan? Mooy Mariam. Xadijatu bint Xuwaylid, kenn ku nekk xam na ko, moom moo nekkoon soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ñuy ñëwaat moom mooy lan? Wax na ko sànq, muy soxna Firawna, muy kan? Muy soxna si Mariama alayhi salaatu wa soxna Firawna, muy bint Mazahim, Asiya Keneen ki toog muy Fatima, alayhi Fatima bint Rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Asiya.
Kon ci tënk bu am solo boobu, jigéen dafa am martaba bu rëy boo xamante ne suñu borom daf koo jagleel ci société bi, nga xamante ne jagleel ko kenn. Ndax Alquran ñoom la ci suñu borom jox cër yi, jël saar tuddee ko jigéen, muy suratu Nisaa, delluwaat tànn Mariama alayhi salaatu wasalaam, tuddee ko saar, defar ko muy doon jigéen ji gën ci àdduna. Kon dafa am foo xamante ni jamono bu fa tolloo ñuy dund ci benn société boo xamante ni Yàlla dimbali nañu ci bu njëkk da nga daan dégg ñu naan wa isal maw'udatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat. Ku mus a jur jigéen, doom ju jigéen rek, da nga koy mus a gas suul ko. Mais ñun Yàlla dimbali ñu, dañ koy wax ci ñun waa Sénégal. Loolu doon xew ci arab yi, nga xamante ni dañ daan am doom bu jigéen di ko suul, wala ñu daan am ay jigéen daan ko fayee bor. Da nga daan gis ko am bor du ko mën a fay, jël doomam bu jigéen joxe ko, mu dem toog ci kër boobu ba diiran borom bi jeex, mu indiwaat doom jigéen. Daan nañ ko def bu njëkk, daan nañ def naan yaru si nisaaw kër la. Da ngay xool jigéen mu neex la, bàyyi néew doole, nga doon doomam far force. Mais bi islam ñëwee civilisé jigéen, am ay martaba yu bari yu leen jox, jàngal martaba jigéen ci société. Parce que des fois damay dégg firikatu arab yi comme sama classe.
Wàcc ci terrain bi wala am ku la wàccal pour question.
Wala tabarrujna tabarrujal jaahiliyyati ula, ni jigéen ñi yam leen seen biir kër te bu leen génn di paraj paraj loo wala leneen ak leneen. Te bu ñu xoolee foofu, te bu ñu xoolee foofu, waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jaahiliyyati ula. Mais bu ñu fàtte mu ko ni dafa am ay xeex yoo xamante ne xew na ci islam, mooy xeex bi ñu mujjee génn rek, mooy maam bi passé, mu doon xaswatu Badr al Kubra, nekkoon xeex boo xamante ni tey ku mën a taxaw ci islam, xaswa boobu moom moo tax islam taxaw. Te dafa am jigéen ñoo xamante ni dañoo participé woon ci guerre boobu. Bi keroog Yàlla di defar intervention malaaka yi naan leen: alam yakfiikum rabbukum an yu'iddakum bi salaasati alaafin min al malaa'ikati murdafin. Keroog saxaaba yi naan ko bala. Ca xaswatu Badr dafa am jigéen ñoo xamante ne ñoom lañ doon wax zulli daa bay, ñoom ñoo takkoon seen ñaari sër yi, ñoom ñoo doon faj. Tey bu ñu koy wax bu Croix-Rouge amee, jigéen ñooñu ñoom ñoo njëkk a sos li nga xamante ne mooy Croix-Rouge. Blessé de guerre yi, ñu leen di génne seen jam-jam, di leen nettoyer, di jël ay ndox di leen jox. Kon jigéen dafa yàgg doxal lu rëy ci société bi nga xamante ne mooy société islam. Kon li ci ëpp solo mooy nañ leen gën a fonk, gën leen gën a jot xadra bi nga xamante ni suñu borom jox na leen ko. Ndax dafa waxoon Rasul sallallahu alayhi wasallam ni ko wa awsu bin nisaa'i xayran, jigéen ñi nañ leen dénk dénk mu rafet. Ndax it bu ñu xoolee tey ñi fi nekk bari na ay góor, mais boo demee ci kër yi ay jigéen fi ne ñoo fa nekk di waajal ndox yi, di ko préparé yooyu. Kon nañ leen gën a góorgóorlu suñu nekk ak soxna yi, ndax it Moussa tënk na lu bare bare ci wàllum sëy. Te xam naa ni dinaa ci tooñaale sax sama xatul consul tuuti, ndax dafa am ñaar
am nga question.
Benn
Bu fekkee am na nga laaj léegi ñetti question rek bu ko amee ñu nga bind ko andi ko si table bi.
Indi Ousmane taxaw, indi Abdou Ndiaye taxaw, man ko fase naa soxna si yuuxu gàddu ay bagaasam nangam nangam dellu seen kër. Te bi ñuy ñëw wax naa ko fase naa la ci kanam Ousmane ak yooyu. Bi ñu dëppoo man ko fase naa la ci diggante ci fase naa la ci barke Alxuraan wala fase naa la ci diggante suñu borom ak malaaka yi ñoom sama seet. Ci kaw loolu bi ñu tënkee ñu ni sëy boobu tas na ci li nga xamante ne mooy sariya islamiya. Léegi fi nga xamante ne fan la ñuy delluwaat moom mooy fi nga xamante ni moom mooy ay loi daf ñuy tënk. Ñu ni sëy boobu mënut a tas, ndax kii dem di sëy biñ la bàyyee ci jumaa ji di farata Yàlla ak sunna Muhammad, am na benn këyit bu ñu la délivré bu ñuy wax la attestation de mariage buy wane ne imam bi jox na la. Imam boobu jox la ko daf la yónni pour nga dem nga légaliser.
Cheikh bi, ziar nañ.
Delloo siyaar, sëñ Babacar.
Noo ko dundee bis bi?
Waaw, sant rek. Waaw, di wax ni ñu ngi ñaanal ñëpp. Tey mu tombeek Bisu àjjuma bokk ci 10 fan yu mujj ci weeru koor wi, di ñaan sunu borom lépp luñ ko ci jaamu rek mu nangul ñu ko ci barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Jërëjëf. Est-ce que mën nañ xam si ban lan si jéggal bi lan toll wala goreel safara lañ toll?
Waaw, fi ne nii ñu ngi toll ci itq minan naar, moom mooy goreel ci safara. Moo tax yonente bi daan na ci dénkaane naan nit ñi nañ faral di wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Répété ko ndax ma mën ko.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Waaw.
Kon gars yi yéen ko gis noonu, baal ñu fàttali ñu tur bi.
Seydina Yusuf alayhi salaatu wasalaam.
Dégg ngeen gars yi, Seydina Yusuf li mu wax: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna wala fa'fu anni. Waaw, boo ci wax rek baax na mbokk yi. Sama caméraman Mor topp ma, Mor Taysiir TV.
Waaw, siyaar na leen.
Wala boo Diouf.
Waaw, noo wax noonu la.
Mais naka ndogali?
Waaw, ndogali macha Allah neex na moom.
Ah, daa mel ni instant yii nii baat yi mën na ubbeeku de.
Non, moom instant yi moom wax dëgg Yàlla moom macha Allah moom. Waaw, dañ ñaan sun borom fekkeek tar ren.
Alhamdulilah.
Li moom rafetlu nan ko lool.
Lay ziar sëñ bi, noo def, yéen a ngi ci jàmm?
Di la wax nga baal ñu fàttali ñu tur bi.
Maa ngi tudd El Hadji Ñing.
El Hadji Ñing.
Waaw.
Sëñ El Hadji Ñing, mënoon nañu xam teewaay bi fii?
Waaw, dama ñëwoon ci conférence religieuse islamique bi suñ mbokk taalibe yi def, suñ mbokk waa association bi, loolu rek moo waraloon sama teewaay quoi.
Waaw, maanaam su ma la déggee daal jotaayu diine la.
Waaw, jotaayu diine la, waaw.
Salaamaaleykum, da nga may daw.
Non, daw ma la, yaa tere.
Non, da nga may daw.
Non, yow du ma la daw.
Ziare nañ.
Nax nu ko zaalika.
Baal ñu fàttali ñu tur bi.
Abdou Aziz Dabakh Diagne la.
Yaa Abdoul Aziz Dabakh Diagne, sa tur bi moom ah xanaa boo koy bind deux bic ngay jënd, gudd na de.
Non, benn big rek, benn big rek.
Ah.
Waaw, dina baax quoi.
Oui, est-ce que mënoon noo xam sa teewaay fii?
Non, sama teewaay fii lépp rek ngir lu jëm ci diine quoi, parce que tur bi moo njëkk a wuyoo diine. Kon lépp lu loo xamante ni dafa jëm ci diine rek dama ci daal di sawar quoi, ànd koog sama mbokk Sénégal yi nga xamante ni ñoom laa bokkal dëkk bi quoi.
Muy waa association.
Muy waa association bi quoi.
Dëgg la, kon daal su ñu la déggee mooy daal jotaay diine moo la tax a teew fii tey daal.
Waaw, noonu la fa demee.
Salaamaaleykum, fa laay tàmbalee.
Salaamaaleykum. Tàmbale rek.
Ziar nañ borom muso.
Del naa la ziar.
Naka coono bi?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Est-ce que mën nañ xam lu doonoon teewaay bi fii?
Waaw, lu doonoon teewaay mooy dañ doon wax diggante góor ak jigéen, maanaam àq yi jigéen am ak góor àq yi mu am ci jigéen, jigéen àq yi mu am ci borom këram.
Maanaam daal jotaay diine la daal suñ ko déggee.
Waaw, jotaay diine la.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu ziar bu baax.
Naka coono bi?
Ah, sant alhamdulilah.
Est-ce que mënoon noonu xam la mooy teewaay bi ak la mooy organisation?
Waaw, ñëw rek gannaaw sénégalais tey ñoo xëy woote ne dañoo def ndogu, def ko conférence, ñëwoon rek teew. Xam nañu yéex a ñëw sax ndax liggéey bi, mais mënut a ñàkk daal.
Maanaam daal su la déggee jotaayu diine la daal.
Jotaayu diine la, jotaayu diine la te dafa rafet daal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñooy delloo ziar.
Baa ñu fàttali ñu tur bi.
Daaya Jaw laa tudd.
Daaya Jaw, mënoon noo xam la moo nekkoon teewaay bi fii?
Ah, dañoo ñëwoon fii ci conférence bi religieuse pour les Sénégalais, association sénégalais yi nekk fii.
Waaw, mais les Sénégalais rek, mais de fee gis naa fa ay mbokk yoo xam ne tàllal naa leen micro, mais ils sont des Ivoiriens.
Association des Sénégalais ñoo organisé.
Waaw, ñoo organisé, en même temps ñu invité beneen ethnie bi quoi. Naka ndogale?
Waaye ndogu li neex na, macha Allah.
Dégg naa séeréer see ko jeexal.
Yee, gisoo benn séeréer nekku fi, ñii ñëpp ay tukulóor lañu.
Séeréer see ko jeexal.
Yee, déedéet.
Ouais, mais est-ce que mënoon noo xam teewaay bi fii ak organisation bi nan la demee fii?
Waaw, tey dañu ñëw pour participer, assister en même temps ci conférence islamique bi nga xam ne association bi moo ko organisé pour ñu mën a gëstu ñun ñi nga xam ne ay migrants lañ, ñu jéem a gëstu religion bi, parce que aussi baax na parfois boo nekkee ci àdduna, boo nekkee surtout bitim réew, boo demee bay def quelques années ou bien quelques mois, war nga mën a gëstu ci li nga xam ne moom mooy sa religion, surtout que sax ñu nekk ci période carême, période ramadan, mu nekk période boo xam ne Yàlla def ñu santaane pour ñu gëstu écriture sainte yi, jéem a gëstu suñu bopp, gëstu aussi suñu morom. Loolu tax tey ñu ñëw fii pour assister ci conférence islamique bi.
Dëgg la, vraiment ñi ngi rafetlu loolu. Waaw, mais dafa am benn jàngat buñ ci gis. Noonu naa ne sénégalais ñoom ñoo ko organisé, mais am na ay bokk yu ñu jot a tàllal micro yoo xamante ni ils sont des Ivoiriens. Mais relation boobu nan la demee ba ñoom ñu dagg seen yitte yëpp ñëw teew?
Waaw, xam nga rek nit ki moom àdduna amul solo comme nu ñuy wax. Loo gis rek Boo oyofalee sa bopp, am nooy dundeek nit ñi aussi, loo soxla ci nit ki rek dañ koy am. Moo tax te nit ñi aussi sentir nañ ne donc lii ngay gis ni muy thème bi, loo xam ne day demale nit ki ci kanam, dafay tax yow nga gën a xam sa religion. Loolu ku ko dégg rek waroo sax xaar ñu invité la, donc dangay ñëw directement pour participer. Looloo tax nit ñi buñ ko déggee rek, ah, dañu sentir seen bopp ci mbir mi, looloo tax ñu ñëw. Donc ñu ciy kontaan bu baax.
Dëgg la, vraiment di am contentement. Mais beneen question bi rek mooy est-ce que mën nañ xam lu nekk ci kanam nii?
Oui, effectivement, li nekk ci kanam mooy encore ay projets yu bari yoo xam ne dañ ko bëgg a jëmale aussi pour les Sénégalais. Donc bëgg nañ à partir de là aussi ñu fexe ba Sénégalais ñëpp mën a doon benn, maanaam ci programme yi nga xam ne aussi dañ ko bëgg a fësal ci dëkk bi, parce que aussi boo nekkee ci dëkk en tant que migrant nekkul seulement.
Comme maanaam daal am na yeneen programme yoo xamante ni mi ngi suñu kanam.
Oui, effectivement.
Comme yu mel nan?
Am na ay programme yu nekk suñu kanam. Déjà am nañ lamb bu ñu war a tegal Sénégalais yi. Donc am nañ aussi tournoi football boo xam ne dañ ko bëgg a tegaat aussi pour Sénégalais yi ak africains yi fi nekk. Am nañ aussi benn dîner boo xam ne dîner de gala lay doon, ñu ngi koy bëgg a organiser pour tous les Sénégalais ak africains yu nekk fii yëpp. Loolu yëpp du dara nag pour lu dul simplement pour boole Sénégalais ñu doon benn, ay une seule famille quoi.
Ok, comme lu mel ni làmb jooju ma dégg nga wax wala match de football boobu noonu nga wax, yu si mel ni yooyu comme xeetu sport la. Ndax loolu dafay yem ci biir Sénégalais yi rek wala ci laaxaale yeneen ethnie yu nekk ci dëkk bi?
Oui, effectivement, loolu du yem kese ci Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo koy organiser, mais dañ koy yaatal pour fexe yi tamit képp koo xam ne intéressé na la, muy marocain ba muy ivoirien ba muy guinéen ba muy camerounais ba rek, mën nga ñëw bokk ci. Comme ça nous tous on va communier ensemble en tant que famille, en tant que migrant quoi. Voilà.
Baal ñu fàttali ñu tur bi.
Pierre André Sène.
Mbokk yi, yéen a gis Père André Sène, wax yu am solo yu mu fi wax. Kon gars yi nañ préparé tey jii lii nii ngeen gis nii tey jii si 21e jour bi nga xamante ni moo nekk ci weeru koor bi. Waaw, des na yeneen 10 fan yoo xamante ni dañuy terminer koor bi. Am na yeneen programme yoo xamante ni wax na ko. Kon gars yi nañ préparé, restez scotché, incha Allah ñu mottali loolu lépp. Di la jaajëfal, Père.
Jaajëf Babs, merci.
Ok, kon mbokk yi, yéen a ko gisandoo, bi ngi noonu. Voilà, fii la woon tey jii nii ci Xayma Tunsi, seen émission VAR doon laaj gaay rek comme ni mu demee. Kon oustaz mi ngi noonu, ñu fas yéene dem xool, suivre, su ko defee nga décortiquer, leeralal gaay yi. Mor Taysiir TV, sama caméraman bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar yow tamit. Vraiment jàpp nga ci liggéey bu baax, ñu ngi leen di jaajëfal. Teg leen seen baaraam, ñu dem te ñëw.